Biñ ñëwee ci ren ji, yaakaar naa ne zone yu bari ci daan inondé wàññi ko na. Léegi nag nit ki tout le temps nag inondation bi moom moo ko koy imposé. Xam nga ne yow fii nga ma fekk muy saam, inondation mënu fi am, mënu fi am. Gis nga suuf si ni mel, suuf si maanaam saam mu sëñ Bara ko laa suñ penc mi nii. Ñun suñu dëkk moom dañ ko organisé. Bi ñuy dëkk dañoo dëkk ci tund bi, ñu ngi ci tund bi nii. Fenn fu astas ndox looy gis fii amu fi. Mais boo avancé tuuti, xur yi ñu bàyyi woon ñun léegi nit ñi dëkk nañ ko. Xur yi nag gis nga taataa yooyu ci yoon wi.
Parce que bi ñuy ñëw Dañoo teggi ndox.
Gis nga ta pour man ay sew.
Waaye bi ñu egsee fii gis ñu fi ndox.
Li tax gis leen ndox mooy ñun ñoo moom dëkk bi, ñoo fi dëkk, ñoo fi njëkk. Ñun bi ñu fi dikkee, ñun dañoo dikk xool fi ñu jàpp ne ndox dafa am, ñu dëkk fi ndox di am, ñu ba ko fa. Population yi ñoom bi ñu dikkee tox Touba daal di jënd fi ndox mi nekk dëkk. Moo tax gis leen, moo tax nga jaar ci biir ndox mi fii. Ñun suñ fii foo bëgg a jaar jaar.
Mais du tee tamit, wax dëgg fa technologie ak tolluwaay jamono war na mën a indi pexe.
Waaw, léegi nag pexe yooyu nag moo waral gouvernement bi def ko ca Kër Ñang ba ndox ma nam fa meloon melagu fa. Léegi nag accès gul fii ci gouvernement bi, dañ leen nattal ci ñu.
Wàññeeku na mais jóge gu fi.
Ah.
Wàññeeku na mais jóge.
Waaw, wàññeeku googu nag
L'idéal mooy ñu mën a fexe vraiment dëkk bu mel ni Touba yooyu war fee mën a ñàkk.
Waaw, d'accord, wàññeeku googu nag mooy résultat. Comme yow nangul nga mën a ràññeeku ne résultat am na, le fait que wàññeeku na rek.
Mënumaa sàkk jëf.
Waaw.
Xam ne ci sama taxawaay taskatu xibaar.
Nga gis ko.
Dañuy dem sur le terrain. Am na lu fi weesu. Am na li ñëw. Bu wàññeekoo tamit, boo fa bëggee wax leneen. Wax dëgg fa nag mooy da ngay ñeme Yàlla.
Très bien, kon nag kon ma wax la ne
kon li gën. Wax naa la ko.
Waaw, li am itam wax nga ma ko. Li am wax nga ma ko mooy gaa ndox maa ngi fa, am na lu dem. Léegi nag li dem ren te ministre bi ne moom nawet bi sunum nawet, loolu moom ay waxam moom wax dëgg Yàlla kenn du ko ci yedd.
Bii seen nawet.
Bii suñ nawet. Man moom d'accord mu woon ci waxam man nawet bi sunum nawet, ndax xam naa gaay, ndax ñu ngi publier, gis naa leen ci groupe WhatsApp bi ñu ngi jël ndox mi tasaare naan, gis naa leen. Gis naa ci groupe WhatsApp bi ñuy jël ay ndox di dugal naan nawet bi seenum nawet la, dégg nga. Waaye en tout cas lu mën a xew, nawet bi suñu nawet. Ndax li tax muy sunum nawet, comme ñun jëwriñ ji assumé na moom nawet bi am nawetam, loolu nañ koy assumé parce que ñun nag moom a ànd assumé nañ ko. Mais nag ànd ak loolu lépp it, il faut nu accepter itam def na résultat. Def na résultat mooy moom fexe naa fexe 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 ba foo xam ne ndox daana fa taa, mu ne fii kat daaw bi ngeen fi dikkee mun leen fee jaar, te ren man ngeen fee jaar. Am na kër yoo xam ne daaw xëy na kër màggale wuñu fa, te ren fan yi màggale. Loolu kay bu résultat xamuñu lu mu doon. Léegi nag résultat bi ñu def ren, suñ ci avancé d'ici le 5 ans, 6 ans ba 10 ans, fii Touba moom ndox da nga ko fi dégg mais doo ko gis. Réew yi avance. Waaw, li ma ci rafet, waaw, li ma ci tax rafet njort mooy gannaaw ba lañ ma ci waxoon daaw def nañ ko ren, lañ ma ci dig déwén sañ naa koo gëm.
Am na luñ ci defagum.
Waaw, bu ñu defoon lépp kay ñu ne kon finalisé nañ coow, finalisé nañ assainissement bi. Lañ ci waxoon daaw lii la ñuy def, am na luñ ci defagum, lañ ci defagum it am na luñ ci bëgg a defaat. Suñ avancé at mu ñu def ci lenn ci lañ ñëwoon danañ ko def, bu yàggee coow li tàbbi géej, waaw.
Ok, ñu avancé tamit ci beneen fànn, ndax waxtaan wi li ci des ci waxtu bëreetul, léegi ñu conclure. Ndox mu neex Touba. Mel na ni am na jéego yi nga xamante ni tukkee ci premier ministre, ndax ñëwoon na fi yàggul dara, ngir dëkk bi vraiment maanaam régler problème ndox.
Ah, Waaw, autoroute de l'eau.
ñuy jëfandikoo. Gisee yooyu la projet?
Projet bu am solo.
Loo xam ne mi ngi tàmbali woon ci régime yi fi jàll. Waaye tamit comme état continuité la, yéen tamit ngeen am leneen lu ngeen ci indi, ndax yéen a ngi amal projet autoroute de l'eau yi. Am na lu war a jóge Kër Momar Sarr war a ñëw Fii nga xamante ni moom mooy Touba.
Touba.
Alors noo gisee li ni mel, ndax askan bi tamit chaque fois, chaque année dañuy jàmbat coowal.
Waaw, xam nga jëmmi état bu Macky Sall moom, jëmmi jëlee ndox Kër Momar Sarr indi ko fi moom, mosuma dégg fu mu ko waxee te mosuma gis fu mu ko jéemee. Bam nañu daal danaa fi indi autoroute péage, indi na ko. Waaye autoroute de l'eau moom mosuñu gis lim di fi def nag ci wàllu ndox. Jéem na ko, mais ñun waa dëkk bi nag neexu ñoo mayam ndox. Ndax ñeexu ñoo mayam ndox mooy boo taxawee nii ci sama kër, am na benn château d'eau bu fi nekk bu mag boo xam ne li muy génn ci ndox lañu wax ne 15 kilomètres carrés lay servir. Sama diggante ak moom matul 1 kilomètre carré. Te yow bi nga ne da nga bëgg a wàcc, bi nga bëgg a wàcc, dañ laa duyal ndox de, ndox dañ la kaa duyal, n'est-ce pas? Tey jii ubbi robinet mu xel la jógal, doo ko ubbee du xel. Li koy def nag, ñun waa Touba ñooy tëj forage yi. Jaaykat ndox yi jaay ndox ci màggal gi ñooy tëj forage yi ngir bëgg seen ndox jar. Loolu yàgg na ci biir dëkk de, waaw.
Sëñ bi, mafia la may wax ni.
Waaw, mafia la, man maa ko wax. Te daanaka ñi gën sant Mbàkke presque ñoo koy def.
Biir Touba.
Biir Touba ñi sant Mbàkke.
Ngir ñii seen business.
Di ay sëti Sëriñ Touba. Ngir seeni business. Ñooy tëj ndoxum Touba, tëj lu forage yi, tëj lu wan yi ngir mën a jaay seenam ndox, am xaalis ci màggal, business la.
Am na ndox mi fi ne moo xam ne war na mën a jëriñ waa Touba te business bi ci am.
Touba yaa Moussa.
Sëñ bi, sujet bi ngay laal nii doy na waar.
Doy na waar, waaw, waaye nag assumé naa samay responsabilité, waaw.
Léegi nag mën a dox.
ngir seen business su ndox Jaral leen ñuy xañ askanu Touba.
Waaw kay, léegi foofu boo dee xool, ñoom dañu ne maanaam forage bi 15 kilomètres carrés lay servir. Forage bi tabax nañ ay morom ci biir dëkk bi, 33 forage. Léegi nag Touba 30 kilomètres carrés moom matu ko. Touba matul 30 kilomètres carrés. Le fait que matul 30 kilomètres carrés, kon ñaari forage doy na leen. Par exemple dama fi mel ni Kaolack. Kaolack ñaari forage ñoo fa nekk, te dana néew na lool ngay dégg Kaolack ñu jàmbat ndox. Malgré nag Kaolack Touba mat na ko juróomi yoon. Kon Kaolack bu ko deux forages seere, Touba 10 forages na ko seere, man na ko fas na ko seere. Mbàkke gis nga ko, benn forage moo seere Mbàkke gépp. Te forage sax niwul Mbàkke, ma ngi ko sore, ña ngi ko jëlee ca fa ñuy wax kaddu ballo ci man na seere minimum 15 kilomètres carrés, mais man na 15 kilomètres à distance. 15 kilomètres à distance boobu tey jii Mbàkke déggoo kenn ko fay jàmm ndox ba ilaa yawmina haza fii nafsil waqt haahuna, amul kenn koo xam da nga fay dem ñu ne la fii am nañ problème ndox. Te Touba gaa mën na Mbàkke 20 fois. Kon suñu amee kon ci misaal 20 forage war nañu mën a seere. Léegi nag bu dee forage bu ne yaa ngi war a servir 30 kilomètres carrés, kon Touba yaa ngi war a servir 15 kilomètres carrés, kon Touba ñaari forage normalement lu bari bari quatre doyoon na. Defe ne ñu ngi ci 33 forage. Te man amul benn robinet boo xam ne ci sama kër foo xam ne sama kër fii amul benn robinet boo xam ne dañ ko xëccee ci teew bi mu dugg ci kër gi, amut. Boo ko ci def du xelli. Ba kër gii di kër ba tey musuma am robinet mu jàpp ci teew bi ndax xelli. Benn système laa ci def mooy bassin bu mag laa tabax, jël li ñuy wax wan, jël benn too gas ko ca suufu too bu mag ba, branché ko fa. Too boobu ma indi ko ba ci sama biir baaj, sama biir bassin, dégg nga, ma defal ko saaru wan. Moo defaree wan boobu dama ko ubbi bàyyi ko noonu. Léeg-léeg bu ndox siitee sa totte ko ci bassin bi, ma mëndal ko machine, machine bi di yéegal ndox mi noonu doo laa mën a amee ndox. Te fi mu ne nii sax aw ma ko, boo ubbi woon robinet yëpp tëj na.
Lii ngay wax nii, ana autorité dëkk bi?
Autorité dëkk bi, loolu ko autorité dëkk bi, première autorité Abdoulaye Ka la. Abdoulaye Ka loolu concerné wu ko, ñoru ko, safu ko, safu ko, faale wu ko. Jël lox, jël xaalisu maire bi da ko joxe addiya. Xaalisu maire bi ne day joxe, maire bi day joxe milliard ci liggéey jumaa ci. Man day laa ko mas a gis. Yow boo joxe doo joxe sa alal, yow la moomul nga di ko joxe, da ko moom. Milliard la jël ci keesu maire bu Touba ne da koy joxe addiya, dañ ciy tabax jumaa ci.
Abdoulaye Maire Touba.
Abdoulaye Ka moo def loolu. Waaw, moo jël milliard.
Jël milliard.
Ne da koy joxe maire bu Touba.
Ne da koy joxe.
Ne da koy joxe ko addiya, ne dañ ciy tabax jumaa ci. Loolu kooku mas a gis, kenn mos a gis loolu de.
Ndax yëgul lii ngay expliquer?
Waaye lii nii bañ a yëg moo ko gën a yëg ñëpp ndax Lii nii pexe mi nag am na ci.
lii pexe amu ci. Sujet bu délicat.
Bu délicat la, pexe am na ci. Pexe mi ci am rek mooy.
Xam ne solution baa ngi fi, mais mu mel ni dafa am.
Mooy li ma la wax, man fee ma dëkk ca Dakar, maanaam man sama facture yi ñu ma ko envoyé kii defal ma ko cumul, dañ ma envoyé facture, liiru ma, xoolu ma. Ñoom xam ñoom xaw ma duñ gaaw a coupé ndox yaakaar naa, ndax man ama amaat weneen weer ñu envoyé waat ma ko, ne ma weer wee fayoo, wii fayoo. Bi ma ko ba ma daal di koy xool, ñoom indi luñ ma kayit, mais dañ ma ko envoyé ci SMS yi ndax gisuma kayit. Ma ñu jëm 3 mois, ñu daal di may envoyé beneen facture. Léegi bi ma ko cumulé, xam nga ñaata laa fay? Ah, 8500. 8500, 8500 laa fay 3 mois. Bi ñu ma ko cumulé, maanaam 8500 laa fay. Ci ginnaaw suba sax lañ indi kayit wa, maa ngi leen lii fayoon naa ko. Ñu dem waa gis nañ ne fay nañ ko, moo tax ñu indi la kayit. Yaa ngi dégg. Ci loolu li nga ko mën a jàngatee rek mooy ñun fii dañuy daj lu ne pour ndox, pour nga am ndox, ndax ndox ñun par weer mën nga ci daj maanaam benn 50 000 francs te doo am ndox. Fii may wax ak yow nii, biteel yi nga xam ne moom laa jënd, biteelu ndox yi nga xam ne moom laa jënd ci boutique yi, fi ne moom laa jënd toujours, ab jàll lay doon sama oto. Fi ne xotti butéel ci sama kër mënu ma laa wax nu mu toll. Ngir rek ngir wàllum naan, ndax fi ne bu ma ko amul ci sama oto, aw ma ko ci sama kër, ku ne maa naan dama lay làkki daada. Problème mu naan dañ ko am. Ndox wallaay problème mu naan dañ ko am.
Macha Allah, macha Allah, macha Allah. Sëñ bi, ñu jéggalu ndax waxtu wi, ndax wolof danaan lu duuf ci nag bi xajul ci cin li. Waaye ngir jeexal rek, ndax tey wax dëgg fa Yàlla, tey boo amoon kàddu gu mujj ak bés gi ñu dëtmal ak njëriñal bés boobu ci jullit ñi, ci askan wi, ci ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi ñëw di wuyu si woote Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul, tey lan lay doon mu di sa yóbbal te mu jëm ci soppe xarit yi nga xamante ni ñu ngi la doon seetaan tey ci spécial waxtaan yi nga xamante ne tey jii nii.